Daleen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Mbokk yi, histoire bii ñu leen indil tey, kii di Moussa doon ab jàngalekat ci dëkk bi, yàgg fi lool, am soxna su tudd Awa. Suñu borom jox leen ñetti doom, ñu nekk ci dëkk bi di wéyal seen dund. Ci noonu la gisee kii di Mariama doon élève am, mu koy jàngal ci classe bi, mu bëgganteeg moom. Yaayu Mariama doon jigéen ju bëgg xaalis, daal di jël doomam forcé ko ci sëy bi, fexe ba mu dugg. Mais kii di Mariama dugg na, mais bëggul Moussa, daal di koy takk, daal di abandonné kii di aawam, dem dëkki kër Mariama. Lépp lu mu am mu defal leen ko. Am lu doy waar, lu yéeme lu mu jee feeñ ci mbir mi. Mbokk yi, maa ngi leen di ñaan ngeen déglu histoire bi ba mu jeex, te ngeen joxe seen xalaat ci commentaire yi, te ngeen partager histoire bi, te ngeen abonné ci chaîne bi bu fekkee defagoo leen ko. Jërë ngeen jëf. Ci benn dëkk, kii di Moussa ci dëkk bii la dëkk. Suñu boroom dogal mu doon ab jàngalekat di jàngale ca l'école ba. Kii di Awa mooy soxnaam. Ñoom ñaar bi ñu sëyeeg léegi def na 25 at. Suñu boroom jox leen ñetti bant, kii tudd Astu ak ñaari doom yu góor. Mais kii di Moussa, ba muy wuti kayitu mariage, monogamie la signé, ndax jàpp na ne soxnaam sii di Awa doy na ko, kon jarul muy signé polygamie. Fas yéene wee dund ak Awa ci dëkk bi. Kii di Awa moom mu doon jigéen ju jàmbaar, jigéen ju nangu, jigéen ju yaatu, goo xamante ne lépp loo xamante ne bu ko defee kii di borom këram dina jëm kanam, mi ngi koy def saa su ne. Loolu moo tax kii di borom këram am ci moom confiance, am ci moom yaakaar ak xel mu dal, ba tax mu signeel ko monogamie. Kii di Mariama moom mi ngi dëkk ci dëkk ba ca wàlla, mais kii di Moussa moo koy jàngal ci école bi. Mariama mi ak kii di Astu di doomi Moussa ay xaritu benn bakkan lañ. Saa su ne ñoom ñaar ñooy ànd, ñooy toog, ñooy waxtaan. Kii di Bintu di yaayi Mariama doon jigéen ju bëgg xaalis loolu. Ni mu mel daa yéem sax kii di doomam, ndax moom mii lépp loo xamante ne bu ko defee dina am xaalis, pare na ngir mën koo def, ndax condition yi ñuy dund daa xaw a doy waar, ba tax na fu nekk lay dugg ngir mën cee génn. Benn bis naka lañ nekk ci biir classe bi di jàng, kii di Moussa doon seen professeur di leen jàngal. Mais depuis bi mu commencé année bu bees bi ba léegi, mi ngi xool kii di Mariama, am cofeel ci moom, mais nangu ko ko wax, da koy nëbb, di xeex ak xolam, bañ rek mbir mi jëm kanam. Mais daa xëy benn bis mënatul muñ li ni mel. Mu nekk ak moom ci biir classe bi, mi ngi koy jàngal, mais xelam yépp a ngi ci moom. Naka lañ génn, mu ñëw taxaw ak Mariama ngir rek mën a waxtaan ak moom. Ci noonu lay waxtaan ak moom, naan ko: "Mariama, fan nga dëkk?" Kii di Mariama xamal ko ne ko: "Maa ngi dëkk dëkku sàngam." Ci noonu la ko xamalee ne ko: "Yow de, dëkk bii nga dëkk soriw ma, maag yow ñoo bokk yoon bi ñuy ñibbi, ndax man su ma yeggee sama dëkk, yow da ngay continuer ba ca topp rek nga dëkk." Ci noonu lay waxtaanee ak moom. Moussa waxtaan gi yëpp bëggul lu dul jege kii di Mariama, gën koo mën a dugg, gën koo xamaleek boppam, ndax jamono jii am na cofeel gu muy yëg ci Mariama, te xamul ne Mariama mi ak doomam ñoo doon xaritu benn bakkan. Kii di Awa continuer di wëyal dundam ci dëkk bi. Moom mii bu bërëm këram demee, moom mooy des ci biir kër gi, fas yéene wéyee liggéeyu kër gi, ndax moom mi jàpp na ne bu demee wuti liggéey, ñii di ay doomam du am ku leen yar, du am ku leen toppatoo. Ci noonu la bàyyee kii di borom këram di Moussa, mu fas yéene liggéey, moom mu gérer liggéeyu kër gi, di togg, di yàq, di fóot, di paase. Mais kii di taawam di Astu moom it du ko bàyyi ngir rek mu fas yéene dem jàngi ca l'école ba, bu ñëwee jàppale ko ci kër gi. Ndeem kii di Moussa mi ngi gisante kii di Mariama, am cofeel ci moom, mais teewul saa su ne bu nekkee kii di soxnaam di Awa dañuy nekk ci jàmm loolu, ndax Awa mi am na cofeel ci moom, Moussa tamit delloo ko ba mat sëkk. Mais nag jamono ji am na luy ruumandaat ci xelam, ndax Mariama mii mu gis mi ngi yóbbu furu faram, te xamul nan lay def ngir rek mën cee sóobu, ndax moom mii monogamie la signé. Benn bis naka la wàcc, fexe ba taxaw kii di Mariama ngir rek wax ko li muy yëg ci moom, ndax jamono ji dem na, mënatul muñ li ni mel, foog mu wax ko li muy yëg ci moom. Ndeem élève am la, mais bàyyiwul xel ci loolu, fas yéene na ko wax dëgg gi, xamal ko li muy yëg ci moom. Noonu la taxawee moom ne ko: "Mariama, sama élève nga, dëgg la, mais nag dama lay wax mbir mi mu leer naññ. Man mii dama am cofeel ci yow, cofeel gu yaatu loolu. Dama nekk di wiiri wiiri, dama lay wax dëgg gi mu jeex tàkk ci man." Mais kii di Mariama am na ku muy bëgganteel te bëggul kii di Moussa, mais Moussa mi ngi ko koy wax, mi ngi taxaw moom di ko déglu, waxul benn kàddu, mi ngi koy déglu. Kii di Moussa mi ngi koy expliquer ngir rek jéem koo indi ci lii mu koy woo. Naka la kii di Mariama dem këram? Mais naka la kii di Mariama yegg këram rek wax ak yaayam, xamal ko ne ko: "Kii may jàngal de tey daf ma woowoon ne daa am cofeel ci man te daf ma bëgg jël soxna." Rek yaay ji Am ci mbégte kontaante, xamal ko ne ko nag Yàlla ñëw na, kii di la jàngal mbaa ko am alal la, mbaa koo xamante ne bu la takkee dina la mën a yor. Ñun kat li ñuy dund fii, bëgg naa boo amee jëkkër mu génn ñu ci. Xamal ne nag tey jii sa jëkkër taxaw na, sëy bii danga ciy dugg rek. Kii di Mariama xamal ko ne ko duma dugg ci sëy bii, man bëgguma kii rek. Yaay ji mel ni ku koy bëgg a dóor, ne ko nag danga may fonto wala lan la? Sëy bii danga ciy dugg, dinga ko sëy ba mu jeex tàkk. Te xamal ne lii nekkul de da ngay sëy ngir rek bëggal, mais da ngay sëy ngir mën a suqaliku. Bu ñu amee lu ñu bëgg, nga génnaat ci sëy bii dem sëyal ki nga bëgg. Nañ def loolu. Mais kii di Mariama, mbir mi ko yaay ji wax neexu ko, mais amu ci benn choix, fas yéene naa jëfee lii yaay ji wax. Ci noonu la kii di Moussa, ginnaaw bu ko Mariama nangulee, mu commencé di ñëw ci biir kër gi di seet ci kii di yaayu Mariama, mais saay bu ñëwee dina fi bàyyi xaalis gu bari ngir rek ñoom ñu mën cee faj seeni soxla. Moussa commencé na di dépenser nag kër Mariama, te moom mi xamul sax ñii luñ ko nasal. Mariama ndeem nangul na kii di Moussa, mais mi ngi continuer di gisee kii muy bëgganteel. Kii rek la bëgg, kii la bëgg mu doon borom këram, mais fas yéene naa dem sëy kii di Moussa ngir rek mën cee suqaliku. Bu ko defee mën a ñëwaat continuer mbëggeelam ak kii muy bëgganteel ci dëkk bi. Yaayam ji xamal ne ko ne sëy bi doo ci am sax doom, ñun ñii dañuy fexe nuñ ci sukkalikoo, fexeel rek ba boo duggee ci biir sëy bi mu jëndal la kër bañ tuxu si. Su ko defee nag loo xam nga def, bu la neexee sax nga bàyyi ko dem seeti ki nga bëgg nga sëyal ko. Ci noonu la kii di Mariama ñëw toog ak kii di Astu. Mariama mi xamul ne kii di Moussa moom mooy baayu Astu. Mi ngi toog ak moom di ko xamal ne ko man de sama professeur bi may jàngal nee na daf ma bëgg te moom moo may waaj a takk, mais nag man bëgguma ko, damay dugg ci sëy bi ngir rek am ci alal génnaat ba ko ci. Kii di Astu mi ngi koy ree ne ko yow bànni nga rek, ku la bàyyi nga dugg ci kii ngir lekk ko, kii ku la ne boo duggee ci moom di nga gaaw a génnaat, boo ci amee doom nag. Mu ne ko doomu lan? Kii de doom sax duma ko am ci biir sëy bi, ndax damay defi planning, sama yaay loolu la ma sant te loolu laay def. Kii dama koy mbaraan ba mu jeex tàkk, su ko defee maak sama yaay ñu génn ci situation bi ñuy dund. Mais Astu mi ngi koy ree ne ko yow de bàndi nga, kii ngay bëgganteel man Yàlla bu ma ko xam, ndax yërëm naa ko, ndax xam naa ne bu ngeen ko jàppee ba bàyyi ko dara dootu ko desati. Ba benn bis la kii di Astu génn ci école bi di fas yéene ñibbi, gis kii di papaam taxaw ak kii di Mariama, ñoom ñaar ñu taxaw rek. Kii di Astu xelam ñaaw ca la ko Mariama waxoon, jàpp na ne kon papam bii mooy jàngalekat bi nga xamante ne moom mooy fas yéene takk kii di Mariama ci dëkk bi. Loolu metti ko loolu, mësul woon gëm ne papaam dina jëf-jëf ju ni mel, mu am lu ko metti loolu. Ci noonu la ñëwee ci biir kër gi fekk yaayam Awa mu toog, mu ñëw toog ak moom boole kook jooy yu metti loolu ngir rek xamal yaayam li papaam jëf. Mi ngi naan yaay ji, boo xamee sama papa kan lay bëgganteel, sama xarit goo xamante ne ñun ñaar ñooy ànd, koo xamante ne sama moroom la te mi koy jàngal, kooku de la sama papa di bëgganteel. Boole ko jooy yu metti loolu. Yaay ji mi ngi koy defal. Mbir mi metti na kii di yaay ji, mais bëggul wane ko ci kanamu doomam, moo tax mi ngi koy defal naan ko arrêtel sa jooy yi te nga génn sa dund papa, yow gone nga, li la war mooy nga continuer sa jàng, xool nooy def ba tekki, mais bul dugg ci sa jëfinu papa, lii rekk laa lay digal. Mais kii di Astu ma ngay jooy jooy yu metti, lii ko yaay ji di wax sax duggul ci biir nopp bi, ndax mbir mi da koo soke, xalaatul woon ne xaritam la papam ti bëgganteel, te tamit xaritam li mu ko wax doy na waar loolu. Xamal ne ko kii may bëgganteel su ma duggee ci moom dama koy ratt ba mu jeex tàkk ma bàyyi ko. Loolu gën a metti waat ci biir xol bi, muy jooy jooy yu metti. Yaay jaa ngi koy defal, xamal ko ne ko génnal ci sëy bi laa la wax te nga dem lijjanti sa yëfi bopp. Mais kii di Awa naka la wéet, mbir mi jàpp xol bi, metti na ko lool, bëggul woon wone benn signe ci kanamu doomam, mais nag mbir mi bett na ko, te tamit yaakaarul woon ne kii di borom këram dina jëf-jëf ji ni mel, te moom xam na ne kii di borom këram monogamie la signé, kon nag bis du neex ba mu takk soxna. Kon nag jàpp na ne kii di borom këram lii muy def passe-temps la rek, mais àdduna du neex ba mu takk ko ndax monogamie la signé. Loolu rek la xalaat, xelam daal di dal, mu fas yéene continuer wéyal dundam. Naka la kii di Moussa wàcc ñëw ci kër gi rek, moom mii di Awa yàkkamte li ni mel, bàyyi ba xale yi dem, mu taxaw ak moom ngir mën a waxtaan ak moom, ngir mu indi ko ay leeral ci lii muy ruumandaat ci dëkk bi. Ci noonu la taxaw ak moom, xamal ko ne ko dégg naa ne yow yaa ngi bëgganteeg ki ngay jàngal, loolu lu ko waral? Yow mii di Moussa ngay kilifa ci biir dëkk bi, ñëpp respecté la.
Nga am ay doom yu mag yuy jàngee ci biir école bi, nga dem bay bëggante koo xamante ne sa xarit doom la. Lii ñaaw na lool, mais man aw ma dara lu ma ci metti, ndax yow xam naa ne monogamie nga signé te àdduna lu neex ba nga takk beneen soxna. Xanaa lool de sañoo ma koo def rek. Kii di Moussa mbir mi metti ko lool, ndax ni ko aw waxee metti na ko lool. Ci noonu la ko xamalee ne ko yow man maay sa kilifa wala yow yaay sama kilifa, lu ma neex laay def te sama dund la, kii dinaa ko takk te mënoo leen ci dara. Xaw ma nag kan moo la nettali lii, mais lii mu la nettali nii rek la demee. Dinaa takk xale bi te lépp lu ma ñaan dinaa ko jox, te bés ni ki tey dinaa génn kër gi bàyyi la ak say doom nga torox. Lépp lu ma liggéey indi naa ko fii, amaloo leen ma benn njariñ, lekk gu neex sax mënuma ko am ci biir kër gi. Tey nag bu ngeen ma gisatul di ngeen xam nu ngeen di def ba lekk. Man sama dund maa ko moom te dinaa xool nan laay doxalee ci li des sama dund, ndax man mii mënatuma nekk ak yéen ci biir kër gi. Noonu la ko xamalee ne ko nag man mii may naa la sa baat, foo gis guro nga yey, te man sax man maay génn kër gi, yow mën ngaa continuer ci biir kër gi. Bu weer dee nga xool noo ko fay, man dinaa jël samay bagage abal la kër gi dem dëkki fu ma neex, ndax man mii mënatuma nekk ak yéen ci biir kër gi, ndax yéen da ngeen may yàqal saa su ne. Noonu la kii di Moussa mere génn kër gi. Mii di Moussa monogamie gi mu signé rek la bëgg a defar, moo tax mu fase ko daal di gaaw génn kër gi ngir rek dem fas yéene takk kii di Mariama mu doon soxnaam ci dëkk bi. Noonu la Moussa xëyee jënd dund gu bari ñëw kër kii di Mariama indil ko yaayu Mariama ngir rek mu neexal leen, fexe rek ba ñu gaawal sëy bi. Noo tax saa su ne lu mu gis da koy jënd indi ko ci biir kër gi ngir rek mën leen koo neexalee. Moom mii di Moussa bëgg na Mariama te bu sañoon sëy bi gaaw, moo tax mi ngi def lu mu mën ak lu mu mënul. Kii di yaayu Mariama am ci mbégte kontaan, lii rek la gisoon, moo tax mu jël doomam dugal ko ci biir sëy bi. Gis na ne Moussa mi boroom alal la, te bu dugalee doomam ci biir sëy bi du ko réccu. Ca boobu jamono kii di Awa ma nga nekk ca këram, jaaxle na jamono ji, ndax kii di boroom këram bi muy dem mi ngi am jaaxle, doom yaa ngi toog ci ginnaaw, ñoom it am jaaxle loolu. Boobu jamono kii di Moussa ma nga kër Mariama dajale ñii di ay rakki Mariama di leen neexal, di waxtaan ak ñoom, di jël ay alalam di leen ko jox. Bëggul lu dul waa kër gi gis ne moom mii ku am njariñ la, ku baax la, koo xamante ne war nañ ko may suñu doom ndax moom mi jar na ko. Loolu tax mu nekk fii. Kii di Awa jaaxle na, génn na ci mbedd mi di xalaat fan la war a dem ngir rek mën a am ci lu mu sukkandiku ngir mën a indi njabootam mën cee lekk. Jaaxle na loolu jamono ji, xamul fan la war a jëm, ndax moom depuis bi mu duggee ci sëy ba léegi liggéey mësu koo def, da daan des ci kër gi yore liggéeyu kër gi. Jaaxle na loolu, amul ku ko mën a dimbali, ndax moom dëkk gu sori la jóge ngir ñëw ci dëkk bi fas yéene fee sëy fi nekk ceeg boroom këram. Tey nag fase nañ ko, bàyyi ko, abandonné ko, mu des ci kër gi ak ñetti doomam. Mu doon lu metti loolu ci moom. Ci noonu la kii di Awa commencé nag di fóot. Kii di doomam di Astu bàyyi jàng ga mu doon jàng, ndax moom mënatul dem ca école ba di jàngi, di gis papaam, di gis kii di Mariama, loolu day metti xolam. Mu xamal yaay ji ne ko bàyyi na jàng, day des ci biir kër gi. Yaay ji mënu ci dara, yaay ji tamit décidé na nekk ak moom ci biir kër gi. Su ko defee ñu ànd di liggéey, lu ñu am indi ci kër gi, ñëpp dund. Ci noonu lañ jëlee ay fóot ci dëkk bi di ko fóot ci biir kër gi, luñ ci am rek mën cee togg añ, reer ak ndékki, te leneen lu des ñu denc ba ëllëg. Ci noonu lañ toogee ci fóot mi di fóot. Mais ñii di ñaari doomam ñoom ñi ngi continuer di jàng ba tey, mais nag dañoo bëgg seen yaay ba tax na mi ngi sëgg ci biir fóot bi, ñu ñëw nekk ak moom ci fóot bi di ko jàppale. Mais kii di Astu amoon na ku mu doon bëgganteel laata mbir mi di xew. Ci noonu la demee wax ko situation bi ñuy dund seen biir kër. Kii muy bëgganteel jël alalam jox ko ko, xamal ko ne ko yow rekk laa bëgg, bëgguma laa gis nga nekk ci ay jafe-jafe. Ci noonu la jëlee alalam jox ko ko ngir mu mën koo indi ci biir kër gi, jox ko yaayam, yaayam mën koo dundee. Mbokk yi, li doy waar ci mbir mi mooy kii di Astu, ki mu doon bëgganteel gis na ne Astu mi daa nekk ci ay jafe-jafe, mu daal ci profito daa di koy ëmbal. Mu doon lu doy waar, lu yéeme. Kii di Astu di dund lu metti ci kër ndeyam. Kii di Awa nekkoon ci ay jafe-jafe, boroom këram dem wàcc ko, doomam bi mu amoon yaakaar ci moom xëy wonn lor, mu doonaat leneen lu metti lu tegwaat ci kawam. Mësul woon xalaat ne jafe-jafe yi dina tegloo ci kawam, mais nag lépp delloo na ko ci loxoy Yàlla. Xam na ne kii di doomam du nit ku bon, xam na ne kii di doomam du kuy taxawaalu. Erreur moo ñëw daanu ci kawam, nangu na dogalu suñu borom bi, fas yéene jël doomam teg ko ci wetam, sàmm ko, aar ko ba suñu borom may ko oo mu sedd. Kii di Astu bañ na toog ci biir kër gi ndax bëggul toog yaayam di def lépp ci biir kër gi. Ci noonu la gàddoo Paanam def ci ndox, dem ca marché ba, commencé nag di ko jaay, ndax loolu jàpp na ne bu ko deful rekk yaayam dina sonn lool ci biir kër gi. Mi ngi ci marché ba di jaay ndox boole kook ëmbam, mu doon lu metti lool. Kii di Astu, lu mu gañe ci marché ba day ñëw indi ko ci biir kër gi, jox ko kii di yaayam, mu togg yàq, ñëpp ñëw lekk, ñii di ay rakkam ñëw mën cee xewlu bu baax. Ndeem bariwul, mais am nañ ci mbégte kontaante te ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Ci noonu la kii di yaayam toog ak moom ne ko: "Astu, man mii di sa ndey de, gërëm naa la ba ci kanamu Yàlla. Dëgg la nag, am na nattu bu la dal, mais taxul ma xoolee la ko de, ndax xam naa ne du sa bonte. Lii la dal nii, heure rekk moo tegu sa kaw, te lii nangu naa ko. Suñu Borom jaam bu mu bëgg rekk lay teg natt, te lii duma la ko mës a xoolee. Xamal ne lu baax rekk ngay am, ndax man gërëm naa la, taxaw nga ma ba ci kanamu Yàlla. Depuis bi seen papa demee ba léegi, lu nekk yaa ngi koy def ngir rekk say rakk bañ a manqué dara. Danga ëmb, mënoon ngaa toog ci biir kër gi, mais defoo ko. Yaa ngi génn ngir rekk dem wuti indi ci kër gi ngir ñu mën cee xewlu. Sant naa la, gërëm naa, te lu baax rekk ngay am. Àddina ngi ci ñi kanam." Boobu jamono kii di Moussa takk na kii di Mariama ci dëkk bi, may ko alal gu bari, teg ci jënd appartement bu seer, yóbbu fa kii di Mariama ak yaayam. Ñoom ñi lii ñu bëggoon ñi ngi koy am. Fas yéene nañoo dugg ci biir sëy bi te duñ ci am benn doom, am ci alal rek. Kii di Moussa, bi mu jëndee lii di appartement bi, turu Mariama la ci def, jël na lépp jox leen, ndax mbëggeel gi mu am ci Mariama jaral na ko lépp. Mais kii di Astu am na benn xarit bu tudd Salma. Salma mii moom ci dëkk bi la dëkk, bokk ci famille bu riis, baayam am alal loolu, yaayam génn àdduna bu yàgg, mu dese kii di baayam. Ci noonu lay ñëwee ci marché bi di seet si kii di Astu. Moom mii di Salma daa ñëwoon doon jënd ndox ci marché bi, doon waxtaan ak kii di Astu ba gis ne Astu mi ku mën a jàng la. Ci noonu la ñëwee mu koy expliquer ay leçon. Saa su ne day indi kayam ci marché bi, kii di Astu bàyyi njaayam di ko expliquer. Astu jamono ji muy jàng daa doonoon élève gu mën goo xamante ni P rek la doon jël ci kalaasam. Lii ko dal moo tax mu abandonné école ba, mais taxul mu fàtte dara. Ci noonu la kii di Salma amee ci moom mbégte kontaante. Saa su ne lépp loo xamante ne jaaxal na ko ci école ba, kii di Astu moo koy expliquer ba mat sëkk. Ci noonu la toogee benn bis ak kii di papaam, xamal ko ne ko am na jigéen joo xamante ne mi ngi ci marché ba, sama xarit la, ku baax la, ku mën a jàngale. Saa su ne damay dem mu di ma dimbali, lépp lu ma mënul moo ma koy wax, te bu doon sama sago papa nga dimbali ko, ndax sonn na, ndax jigéen ju wérul la, te fa mu nekk xam naa ne loxoom jotul ginnaawam. Boo ko mënoon dimbali papa, man de dinaa ci kontaan loolu. Boo ko mënee sax indi ci kër gi papa, mu di ma jàngal, nga di ko fay par weer, est-ce que doo ko def? Kii di papa ji am ci mbégte kontaante, ndax moom mi bëggul lu dul lu neex kii di doomam, ndax da koo ñeewante, ndax yaayam daa génn àdduna bu yàgg loolu, mu des ak moom ci biir kër gi, bëggul dara lu ko met. Noonu la xëyee benn bis daa di ñëw seet ci ko ci biir këram, ñëw gisanteeg moom, xamanteeg moom, xamante waaleeg waa famille bi. Mi ngi taxaw ak moom, moom mii di papa yi Salma, ngir mën a waxtaan ak kii di Astu, xamal ko ne ko gërëm naa la bu baax, sama doom ji, xamal na ma ne yaa ngi koy jàppale ci école ba, lu ne yaa ngi ko koy defal. Man nag dinaa leen jàppale ba ngeen xam ne jàppale naa leen, ndax lii nga defal sama doom ji sedd na sama xol. Moom mii lépp lu ma leen defal rek moom moo tax, ndax moom moo ko sant. Kii di Astu am ci mbégte kontante. Ca boobu jamono kii di Mariama ndeyam takk nañ ko, mais mi ngi continuer di gisante kii muy bëgganteel. Moom mi di Mariama, yaayam moo ko dugal ci sëy bi, mais moom bëggul kii di Moussa, moo tax saa su ne day génn di dem di tasante ki muy bëgganteel, ñoom ñaar ñu nekk ci naka sudul noonu. Ñu dawal ay weer, kii di Astu suñu Borom dogal mu am doom. Kii di papaay Salma moo ko accompagner, dimbali ko ba mu am doom ci jàmm. Moom mii ci këram la ko indi, lu nekk mu defal ko ko. Am na mbégte ak kontaante bi Astu amee doom ci jàmm. Astu tamit am na ci mbégte kontaante, mais moom mii di papaay Salma daa am cofeel ci kii di Astu. Bu sañoon Astu mi doon soxnaam, ndax gis na ne doomam ji bëgg na Astu te déggoo na ak moom. Te moom mi depuis bi yaay Salma génnee àdduna ba léegi takkul beneen soxna, ndax bëggul indi kenn ci biir kër gi doomam ji di Salma am lu ko metti. Moo taxoon mu doon daw ci loolu, mais gis na ne Salma déggoo na kii di Astu, loola tax mu bëgg takk kii di Astu mu doon soxnaam.
Pare na ngir jàppale famille bi, lépp lu mu mën mu defal leen ko. Noonu la xëyee benn bis daal di takk kii di Astu, may ko alal gu bari loolu, ñu am ci mbégte kontaante. Astu ay weer ci ginnaaw doon na dund jafe-jafe ju metti loolu. Tey jii ki ëpp alal ci dëkk bi takk na ko, mu fas yéene doon soxnaam. Am na ci mbégte ak kontaante. Kii di yaayam di Awa indi na ko ci biir këram ak ay rakkam, ñu fas yéene dund ci biir kër gi. Lépp loo xamante ne doonoon na ay jafe-jafe yuñ doon dund ay weer ci ginnaaw, suñu borom génne na leen ci, ñi ngi ci bànneex gu bari loolu. Naka lañ xëy benn bis, ñii di ay rakku Astu daa di am bac. Kii di seen yaay di Awa fas yéene leen gunge, ñu fas yéene dem bitim réew continuer seen njàng, ndax kii di papaay Salma dimbali na leen, defal leen lépp lu ci war ba ña nga tegu sa yoon ba jëm bitim réew ngir mën a wéyal seen njàng. Seen yaay mi ngi leen di gunge, ànd ceeg mbégte kontaante, mi ngi sant borom bi bu baax. Te boobu jamono kii di Moussa am na jafe-jafe ci liggéeyukaayam, teg ci am feebar gu metti gu ko dal, goo xamante ne xamul sax lan la, xamul lii ko dal lan la, ndax médecin yi mënuñu ko wax ne ko li ko dal lan la. Moom jaaxle na ci boppam, mënul dem liggéey ni mu waree te mi ngi tëdd feebar. Mais taxul kii di Mariama faale ko, lijjantiwul ne sax moom mi daa tëdd feebar. Saa su ne day indi ki muy bëgganteel ci biir kër gi, ñoom ñaar ñu nekk ci biir saal bi. Moom mii di Moussa mu toog di leen seetaan, mënu ci àddu benn kàddu ndax jafe-jafe yi nekk ci yaramam moo tax mënul sax yëkkati kàddu ngir mën leen a tere ci lii ñuy def. Noonu la kii di Mariama xëyee benn bis daal di koy dàq ci biir kër gi, xamal ko ne ko dama bëgg nga génn kër gi te may ma sama baat, man maa duggoon ci sëy bii, doy na sëkk, man mësuma laa bëgg, am na keneen ku ma bëgg. Moussa am gàcce, am mbetteel, mësul woon xalaat ne lii moo nekk ci biir. Mi ngi génn ci mbedd mi, gàddu ab saagam di dox di dem, amul sax fu mu jëm, ndax xalaatul delluwaat ca kër doomam ji di Astu. Yëg na ne ki ka takku am alal la, mais ngoram may ko mu dellu ca kër ga ngir xamal leen ne dañ ma génne fa ma newoon. Ma ngay dox ci mbedd mi, xamul sax fu mu jëm. Ci noonu la demee ci classe gi muy jàngale sag bëccëg ngir rek fas yéene fee fanaan guddi gi. Noonu la nekkee ci biir classe bi, def ko néegam. Moom mii di Moussa mësul woon xalaat ne bis dina ñëw classe gi muy jàngal ay élèves am tourné waat nekk néegam, bu guddee mu ñëw fanaan fi, balaa kenn ñëw mu jug defar lu muy defar ba kenn du ko fekk mu tëdd ci classe bi. Noonu la nekkee ci classe bi lu yàgg loolu di fi fanaan. Feebar bi gën koo daaneel ba mu xëy ñàkk bakkanam. Mu doon lu doy waar, lu yéeme. Kii di Moussa xëy na ñàkk bakkanam ci feebar gu metti gi ko daaneloon. Amul kenn ku ko taxawu, ndax moom mii ba muy nekk ci digg dooleem jàppalewul fameem, da leen wonoon ginnaaw dem ànd ak geneen famille, jàpp ne ñooñu rekk ñooy fameem, topp mbëggeelam, topp xelam. Tey jii àddina won na ko boppam ba mu génn àdduna ci ay conditions yu metti yu doy waar. Képp koo gis jàpp ne moom mi amut mbokk, doxandéem la, te am na ay mbokk, am na ay njaboot ci dëkk bi. Moom moo leen wonoon ginnaaw, àddina won ko boppam. Ci noonu la ci ay at tegoo, ñii di doomi Awa demoon bitim réew jàng si, ñibbisi nañ, indaale wërsëg, xéewal ak xam-xam gu bari loolu. Seen yaay am na ci mbégte kontaante. Jamono ji ku leen gis da ngay jàpp ne ñii mosuñoo am benn jafe-jafe seen dund, ndax li ñuy dund jamono ji neex na lool. Ñi ngi sant borom bi bu baax. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy àdduna yàgg na, mais dundu doomu aadama yàggul ci kaw suuf. Ba tax na yow mi di jaam bi nekk ci kaw suuf, saa su ne nekku rek loo mën rek nga def ko, déedéet, del rafetal jëmale sa mbokk doomu aadama. Bisañ suñu kanam, lépp lu baax wala lu bon loo defoon dina ñëwaat nekkaat ci sa kanam. Ba tax na looy jëf, xamal ne àdduna mën naa wëlbatiku ba mu këpp waat ca kaw. Nit buy def day def lu baax, nit buy wax day wax lu baax, nit buy xalaat day xalaat lu baax. Kii di Astu doonoon jàmbaar, suñu borom jël ndogal gu metti teg ko ci kawam, mu muñ loo ko Yàlla suñu borom, takkaat lafu sëram, nekkaat ci liggéeyam ba suñu boroom fekk si waat ko ak dogalam, dimbali ko, suturaal ko, génne ko ci jafe-jafe yi, mu am ci mbégte kontante, yaayam gërëm ko. Mbokk yi, yow mi am jafe-jafe ba jàpp ne àdduna jeex na si yow, dootul baax, bul mës a décourager sa dund. Xamal ne kii di suñu borom moom moo ñu sàkk te moom moo ñu moom. Amul benn jaam bu xëy di juger doomu aadama yi, suñu borom rek a ñuy juger, suñu borom rek mooy jël ab dogalam teg ko suñu kaw. Lépp lu nit ñi mën a jël teg ko sa kaw, xamal ne loolu ay waxi kase la. Suñu Boroom rek moo am lu mu mën a teg ci jaamam bii. Ba tax na saa su ne del sabablu di delluwaat suñu borom. Bul mës a def lu ñaaw ba jàpp ne kii di suñu borom du ma mës a baal ci kaw suuf. Déedéet, suñu borom yàkkamti na gis jaam bi ñëw tàllal ko ay loxoom di ko jéggalu ci jëf ji mu jëfoon, mu am ci mbégte kontante ba jéggal ko ci jëf ji mu ko jëfoon. Suñu borom yàkkamti na jaam bi tooñ ko baalu ko, mu baal ko ci li mu ko jëfoon. Kon nag bul mës a découragé, yow mii nga xamante ne am na loo mës a jëf suñu borom, jéggalu ko te bul mës a delluwaat ca jëf jooju. Su ko defee suñu borom jéggal la. Jaam bi nay xam ne saa su ne, muy lu baax muy lu bon, lépp lu mu jëf ci kaw suuf dina ko gisaat. Moo xam mu fekk ko ci kaw suuf, moo xam mu fekk ko ci biir bàmmeelam. Ba tax na del jëf lu baax, bul mës a jël kàddu yu ñaaw jëmale ko ci doomu aadama, bul mës a sol sa dàll ngir rek teg lu ñaaw sa moroomu doomu aadama, ndax lu mu yàgg-yàgg day dellusiwaat sa kaw. Jërë ngeen jëf, ñi ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen bi.